Wolof mi Abdou Nguer, loo ciy jàng de par rapport li mu wax te dem àttekat yi?
Waaw, loolu day xam nga daa am lu Maada ba wax ci nattu, ne dañoo ragal nattu waaye bonut. Jafe-jafe baax na ab diir bañ a yàgg. Ci biir nattu yi ci ngay xamee li nga war a def ak li la warut wala nangam wala nangam. Waxuma bëgguma ko jël rek ci kaaw moo koy traité ci Abdou Nguer wala nag yenn saa yi nit ki di nekk mbir war a xam fam ci yem. Man damay jàpp ne jëmm jooju bu ko lii dalul woon ci lii, lu gën a garaaw mën na koo dal, te boobaa day gën a catastrophe, parce que naagu da ci am dem ba mu yàgg nga wóolu sab sëriñ it mën na ci am sab sëriñ tariyaax, te tariyaax yi Daawuda bari na, am na ñu ci xam, mais bari na ñu xamul dara, bari na ñoo xam ne yenn saa yi dañ lay dóore. Daa am benn tailleur, dafa am waajoo xam ne dafay sañse daal, am tailleur bu koy ñawal nangam nangam, li muy sañse di génn xaj na tailleur bu siiw boo xam ne day ñawal ay nit, daal di sàkku ci waa ji ne ko ngir ma ñawal la. Waa ji négligé ba mu yàgg, waa ji am ku mu waxal ne ko li tax tailleur bi sonn ci ñawal ma mooy daa bëgg lu ma solati rek ñu dugal ko ci kontam. Loolu li ma ci jubloo wax mooy tariyaax yi da ngay toog nekk mel ni ku të, te fekk gars yi dañoo amul ci yow soxla wala dañ laa talagut. Léegi bu tariyaax bu ñemee Yàlla ñëw mën na laa jox dara sa ne la takkal, kenn du la mënal dara, nga takk wala nga naan wala nga def nangam ak nangam. Léegi kooku kum demate ne diw maa ko yor, lu ko neex lay wax, gis nga yu garaaw yi muy wax, kenn mënul ko dara, maa ko teg. Yooyu dañ lay dóore. Fii ñaata sëriñ a fi kàcc ci diggante Sa Thiès? Pourtant man duma tariyaax, te yaa ngi noonu, boo jëloon sa message di nga gis ma ne la Sa Thiès, parce que lan laa ko teg? Sport de combat, man damaa def sport de combat, dama def Krav Maga, dama def xool ak yaa gis te kii moo gën a pare nangam nangam, te fa ma doon ko toogee di ko wax, am na lu ma leen wax loo xam teguma ko ci daaray baatin. Pour ma wax la, Yàlla dana def nit ki, parce que Yàlla noppi na. Mais gis nga dangay nekk ci penc bi ak ma jekkoon, parfois damay jàpp ne Yàlla rek moo lay xiir ci ay nit bañ lay dimbale ak yu demee noonu. Mais pour nit ñi xam ne ku mel ni Abdou Nguer, loolu mu doon wax bay défier ñëpp ne procureur la soxla wala nangam nag, gis nga bi muy wax waxi boppam. Nga xam ne ci boppam xam na ne Abdou Nguer, bon, tailleur bi wala ki jàngut, ki njàngam soriwut, mu amum xel macha Allah, mais utiliser wu ko xaj na fi mu ko war a gis. Bu yemoon fa mu ko doon yeme, nam doon diwoo laalo, mën naa am kenn du ko laal. Bi mu noppee di jël AirPod bi di ko ñuux ci nopp yi, yenn saa yi ngay def ak moom débat, yenn saa dama naan bokk naa ak moom ay débat ay yoon, mais da ngay gis mu toog di débat ba mu yàgg ne tekk fi muy waxee noonu, jékki-jékki absenté ne tekk naa. Xam naa benn jour sax xaw naa ko defal remarque ne ko sa nii naa gis nga ko nii bi mu ko tàmbalee def, nga xam ne waxatut waxi boppam, te wóolu na ñaari journaliste tappalekat wala naafeq su ma ko mënee wax, ñi nga xam ne ñoo gën a bañ Sonko, c'est des Sonko fop. Ñooñu loolu ñu koy jox nit ñi dañoo amoon complexe. Man am na ci koo xam ne dama amoon, am na ci koo xam ne dama amoon complexe. Ah, mën naa tudd ko ndax comme ko ko assumé na ko, sañ naa koo tudd, muy Cheikh Yérim Seck. Wax na ko ci Adamo, wax ko ci nangam ak nangam, parce que nangam nangam. Keneen ki tudd ko, mais keneen ki parce que bëgguma tooñ kooku, waxal na ko ku mel noonu. Man ci sama bopp, man dama amoon complexe am comme ñëpp. Est-ce que xam nga bu ma demee ba doon woor lundi ak jeudi di roy Cheikh Yérim ci nu nekk ba mujj di ko def, moo dama cay jëlee feebar far bakku. Pour mu wax la ne tellement dama ko doon déglu di ko bàyyi xel. Xam naa ñooñu bi mu bàyyee waxam di sukkandiku ci ñoom ci la ko laax lakk. Nit ki yaa war a wax, yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamut. Yemal ci li nga xam te man koo niral ak loo ñàkk-ñàkk xam-xam. Nit ñi am na ñu la sopp, am na ci ñoo xam ne c'est des Sonko fop, dañ lay déglu même boo doon waxoolu kenn xamut sax, du tee dañ lay déglu. Loolu mënoon nga ci yem entretenir loolu, parce que boo demee ba arrivé fa nga jógee, nga jékki-jékki lu mel ni Macky Sall, comme ni ko Cheikh Yérim waxoon, moom moo produire ay saagakat ba ay tappale, réew mu yàqu jur la, maanaam ci maanaam am sabab ñu mel ni moom ak Saa Wolof bay taxaw ci penc bi. Da ngay yem ci loolu. Loo xamul nga du ko wérlu, bañ a doyloo journaliste bu nekk sa ginnaaw, mais di laaj juriste yi surtout. Loolu bu ci yemoon du dem. Ñaata journaliste ñoo dem kaso? Pourtant ay borom xam-xam lañ. Basir Fofana, ñëpp xam nañ ne dafa am xam-xam, mais lu ko yóbbu Ak waa ji Momo Cissé ak yooyu. Moo tax bi ma déggee nii naa Penda Faye di ko wax ci ay bi waxu statut chroniqueur yeeg ba di ci wax loolu, ma ne ko fii de ay journaliste dong ñoo fi wax lu ñu warul. Benn chroniqueur bi ci ànd.
Dafa dem kaso.
De kan?
Momo Cissé.
Momo, waaw.
Damay laaj, non, Non, nekkul dëgg de, parce que nee na wax naa ko mun loolu, c'est pas vrai, c'est juste que ay vidéo yu ñu montoon rek, mais ne démb la déggante nañ.
Dégg woo nañ ko. Déggante ngeen?
Waaw.
Non, dama dégg ne dañ ko woo.
Waaw, donc man ni nga ko déggee noonu laa ko déggee.
Voilà.
Ma laaj ci information.
Xam nga mooy moo tax par prudence bi ma def sànq ne leen ndax Badara Gadiaga dañ koo convoqué, yéen it kenn du yéen.
Ah mais.
Non, déglu ma rek, déglu ma rek. Waaw, non, non, du question sippi de, déedéet.
Démb rek mi woon benn plateau.
Déedéet, du sippi de, du sippi de, dama lay waxal rek. Xam nga sànq nii li ma fi wax a ngi nii maag Badara Gadiaga, xoolal lan ngeen tiitaraat: Badara Gadiaga convoqué après son émission avec Sawal. Xoolal li mu titré waat. Da ngeen di jaay, mais même li ngeen di jaay, wax leen mu dëgg. Même li ma remarqué fii, même ça sama non, da ngeen si biir da Mais lii mooy yóbbaale ñëpp.
Titrage la. Mais xam nga da nga wax léegi. Xoolal, nee na moom si mais naan ay yéen li ngeen.
Waaw, non, waaw, li may dama lay Non, déedéet, dama lay
yow ci nga bokk, ci kër bi nga bokk.
Déedéet, non, xam nga nag man sama papa sax buñ ci doon waxtaan damay waxtaan, bul ma wax waxu kër wala waxi nangam, man aw ma problème yooyu, damaa tënku.
Non.
Gis nga Macky Sall, li ma koy contre du ma fen parce que dama koo jéppi, man du ma def loolu.
D'accord.
Lu ma la bëgg bëgg bëgg, bu ma waree jël ci yow exemple wala ma joxe la comme si tey mënoon naa dem jëli Walf Fadjri wala nanga, pourtant Badara Gadiaga nekk fi, maa ngi wax ak moom, TFM la doon waxee. Mais lu tax ma wax lu concerné fii nga bëgg a def kii?
Lu ma xam rek Dem ko deux fois ci plateau bi.
Non. Non, il faut ñu Non, même bu doon autant de fois yu ma koy def, man noonu laa mel, de la sama nature la. Man li ma gën a jege ci laay jël exemple. Tekkiwul ne Yàlla xam man, xam nga yow rek laa bëgg ci animateur yi, xam nga ko. Fii nii bu ma fi kiiwuloon du ma fi ñëw. Waaw, mais tamit loolu bu leen ko bañ. Xam nga yéen faaw comme ni ngeen di songee di wax xalaat seen xalaat, waaw, ni ngeen di waxee seen xalaat ci nit ñi.
Ku la daan sa taat la bëggal, waaw.
Koy waxee seen xalaat, dama la jox exemple luy indi loolu rek. Parce que dañ ko bind ñii.
Maanaam li mu bëgg a wax mooy.
Waaw.
Pour mu kii.
Waaw.
Maanaam ku comprendre ni point d'interrogation laaj la.
Waaw, doggamtali, waaw.
Lii mën na ko réeral daal.
Foofu laa lay Moo tax ma ne nag doggamtali, loolu mooy ponctuation, moom la ñuy tuddee ponctuation.
Loolu la bëgg a wax. Loolu Mais ñoom ils le font exprès pour attirer nit ñi.
doggamtal ci wolof. Waaw, léegi nag loolu mooy yóbbaale. Waaw, non, xam naa, mais moo tax ma koy souligner, li may wax nii dana tax léegi ku gisati lu mel nii ne ah.
Dina comprendre.
Xaaral ma xool. Parce que kat tomb xos gi muy point virgule, lii lay tekki.
Am na tomb,
Abdou Khadre
Point bi mooy tomb laaj bi lii la, tomb jalu bi mooy point d'exclamation, lii lay def.
Waaw, dafa baax ñu leeral.
À travers man.
Waaw, xuusal.
Man damay wax ak sénégalais bi dul dégg nangam ak nangam, parce que man sama jëm bu ma leen njëkkee wax ne leen man tooguma ci bangu français. Wolof laa jàng ak arab, kon su ma ciy wax danañ ne ah kii kat ku ci jéem comme ni muy jéemee amaana nga xam ci lu mu xamul. Loolu rek laa ci jublu, mais ce n'est rien de méchant. Ay nit ñu baax ngeen. Feeling Dakar yéen ngeen di bomb. Macha Allah, mais pour wax rek li ma ci soxla, dama soxla mooy Abdou Nguer, le fait que mu dem bay wax naan lii laa ci jublu. Kon vidéo yi am na nang, pourtant nit ñi dañ doon wax naan Abdou Nguer toppewuñ ko dara, nañ ma wax lu Abdou Nguer nangam. Moo tax discours démb bi, plateau yi am démb, gisatoo ñu taxaw fañ daan taxaw. Assane Diouf lañ doon cité ak Abdou Nguer, mais bi information amee démb ci ne Abdou Nguer biñ koy laaj, laaj nañ ko ni mu ne ah lii kat bu ko waxee it li mu ci jublu moo doon defar alerté. Léegi nag loolu lu am importance, ay avocat am ñoo ko digal, te moo tax avocat tamit am solo. Procès Mimi Touré ak Mansour Faye, fekkee nga ko?
Waaw, ma ko.
Xam nga lu tax ñu jox Mimi dëgg? Mimi dañoo ñëw ne ko xam nga diffamation nekkul ndax li ngay waxal nit ki dëgg nga wax wala waxoo dëgg de, ndax mën ngaa wax dëgg ba pare diffamer nit ki. Bi Mimi Touré ñëwee wax fi mu ko nekkee, bañ dem xool page ci Cour des comptes ba fekk ne fii la. Xam nga lu ay avocat Mansour Faye di xool? Mimi li mu wax daf ko wax parce que dafa haine la famille say Faye Sall. Mimi Touré it ay avocat am ñëw ak Mimi Touré taxaw wan leen ne du dama leen a haine, mais dama ko wax pour dénoncer. Ndax baatu carnage bi mu wax, mu ne li ma ko tax ma jublu ko mooy état bu ñëw ñu tëj nit ñi, resté leen seen vous, gars yi resté seen vous, ñu sàcc suu yi ak yeneen ak yeneen, loolu bu dul carnage lan la? Léegi moo tax biñ noppee Mansour Faye lañ mujj jugé au dépens, maanaam teguñ ko peine, mais dañ ne ko li Mimi Touré ñàkk ci baagante ak temps ak nangam ak xaalis yi mu def yëpp yëpp, su ko defee ci facture ba ñu wane ne lii nangam la, bu ñëwee yow yaa koy fay. Moo tax diffamation, man diffamation ba tey it mën ngaa waxal nit ki lu dul dëgg, fenal ko ba pare te du diffamation. Bokkut ak xaw ma lan de nan fausse nouvelle, bokkul ak loolu.
Diffusion
Diffamation mën ngaa fen ñibbi, mën ngaa wax dëgg des fa.